Sa gab nekku si.
Bon courage à vous.
Sa gab nekku si.
Mais ci kanamu Yàlla di ngeen répondre de vos
Mayal nit ñi jàmm nga naan Yàlla boo dee Yàlla tawal ginaar nga naan Dégg.
Loolu c'est juste une question de temps. Pour mes frères et sœurs sénégalais qui n'ont pas compris, Wally Seck est un artiste sénégalais.
Booy bi ñàkk la ñàkk. Moo tey.
On ne peut pas se permettre de nos jours de donner de la force à un artiste qui incite nos jeunes dans des jeux d'argent, dans des jeux de hasard.
Waay yow toppal fële nga naan.
On ne peut pas se permettre de donner de la force à un artiste qui chante pour des jeunes qui passent leur temps à insulter nos parents, qui affichent, c'est-à-dire oui, qui affichent la nudité de nos parents, qui font du chantage à nos parents.
Déggal. Déggal.
On ne peut pas se permettre de donner de la force à un artiste qui met en avant, hein, des
Booy bi koy may buzz.
Moom yaa moom Doomu aadama yi nekk di wax loo xam ne dara du si dëgg sax, xaalis moo tax mu koy
Kii wérul booy bi il a Bu demee Da nga yéex a ñëw, da nga yéex a ñëw hôpital.
Kali. Kali, da nga wax lu am solo, Kali. Kali. Kali, da nga wax lu am solo léegi.
Xol bi moo métti quoi, xol bi moo métti.
Non, wérul.
Kali.
Kali, kii wérul de.
Kali.
Ah.
Kii wérul de.
Kali, da nga wax lu am solo, mais gars yi bàyyiwuñ ci xel. Mooy Kali bi ngay xeex affaire carte xaalis, di wax affaire casino, moom boobu fan la nekkoon? Casino moonte combat bi Kali lu leer wax dani wàllum carte xaalis baaxul, dalay rey, rey sa njaboot, rey sa lépp, doo am dara, kër sax bu nga koo jaay teg ko ci.
Waaw.
Mais xam nga lu bon, moom moo bi muy wax, moom tey bu xeexoon loolu Sénégal dañuy d'accord, mooy moom moo muy wax mooy waaw, King Saliou arnaqueur la. Wally Seck Arnaqueur la, exemple quoi.
Du gën ko arnaque.
Mais ñooñu bu ñu nekkee ay arnaqueur, kon état bu Sénégal lan la? Te ñoom ñoo moom suñu bet. État moo jox licence xbet, état moo moom LONASE. Koñ boo dem Sénégal, bopp koñ bi am na LONASE, paa yi fa la ñuy toog, xale yi ndaw ñi, looloo jar a wax ah.
Moom xbet bi muy wax ni sax moo mujjee ñëw, xbet yàggul. Man avant xbet ay pari foot laa doon jouer, si kese yi laa doon jouer di boobu xbet kenn defee.
Dama ni man sama wax Sama wax King.
Man de sama problème xbet. Su ko neexee mu xeex xbet, kooku man concerne ma man.
Kali.
Wally Seck mi mu jëf jël croix di ko ci def naan nañ boy nañ boycotté la set la tegul fenn na tëj gatam ci Wally Seck mu naan kii day saaga kii yàlla si ku tuppe la ku fuuy la te ñàkk xam boppam nag.
Kali. Damay wàcc, mais déglu ma expliqué Kii jarul topp. Kii jarul Soxna si may ma wax ko.
Bala moo jekki nag dinaa ko gis ci ay live biir dinaa ko kar defal ko bagage, kii ku yabaate la.
Xaaral, xaaral ma expliqué la. Jarul loolu, Kali.
Naam.
Xaaral ma expliqué la kii nii. Barki Seexul Xadim, buzz lay wër ak ñi di koy suivre. Ah, xam nga lu expliqué ak compte yi mu yore, genre la xam ne que moom maanaam wax yi mooy tax mu am xaalis. Moom lii muy def nii, lii moo tax muy am xaalis. Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. Moom mënul wax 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 ba yàqal Wally dara, daf koy yokkal.
Déedéet.
Moom man wax naa ko muy dégg, nee naa ko chaque jour bu la neexee defal 70 vidéos si man, munoo ma yàqal dara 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 dara, parce que li ngay wax yëpp dara du si dëgg. Te képp koo xam te ni que tey taxaw nga ne man maa ko sàcc, man maa taxaw ma ne na dem porte ma plainte, ma dem wuy ji. Moom nee na dafa am avocat bu ko teewal Sénégal. Ma ne ko sa avocat boobu noonu teewal la Sénégal, dama bëgg nga jox ma numéro am. Wallahi azim, li may wax nii bu dee du dëgg, fii ma tëdd, Yàlla bu ma fi yeewu. Ma ne ko jox ma sa numéro avocat bi, bu fekkee moom amul temps pour ñëw indil ma plainte, ma dem fekk ko fu mu nekk, man ak moom ñu ànd si yoon. Bu fekkee yow li ngay wax dëgg la. Mu ne ma non, c'est que xaw ma dañ koy liggéenti, xaw ma lan ak lan, di expliquer man ak ñeneen ñi di expliquer. Ma xam ne kii, man dama xool xoolaat quoi, ma ne kii wérul. Kii wérul de, kii jarul ngay jël sa temps di ko jox.
Non, xam nga man moom xam na ni bu ñu toogee di ko defal ni sax pare nit ñi dinañ ne Kaliphone kan lay waxal, dem seeti ji ko. Parce que boo xoolee booy ndaw yi rek a koy bàyyi xel, booy 14 ans, 16 ans, 17 ans. Xam nga TikTok bi dafa bëri quantité mais amul qualité.
C'est ça, lu leer.
Mais nit koo xamante ni am nga temps booy dem sa yoon, doo jël sa temps naan da ngay dem si yelaa di ko déglu, parce que ay waxu dof lay wax. Parce que boo taxawee tey nga ne da ngay xeex xbet ak mbiru carte xaalis, boo ñëwee taf King Saliou, sincèrement parler, yaa ngi koy tooñ.
Vraiment.
Man bu ma jugoon ne damay xeex xbet, damay ñëw taxaw ne l'état du Sénégal, yéen a yor suñu sécurité, yéen a yor suñu kaaraange, suñu ay doom ñu ngi dem di sonn ci ay xbet, faluñu leen nag pour suñu ay doom di yàqu, te dañoo ne ndaw moo yore réew ëllëg. Man état lay waxal. Ministre dégg, premier ministre dégg, président dégg, ñu jël xbet ñu tëj. Mais tey état du Sénégal, Ousmane Sonko jàng na, mu ngi gis xbet, mu ngi gis LONASE. Bassirou Diomaye Faye jàng na, mu ngi gis xbet, mu ngi gis LONASE. Tous les membres du gouvernement de Ousmane Sonko ñu ngi gis xbet, ñu ngi gis LONASE. Ñooñu nii lañ def. Yow ab benn walaakaana bu nekkul sax biir Sénégal, nekk ci Europe, yaay tëju sa biir nekk taal naan gars yi xbet, xbet, xbet. Mën nga sensibiliser. Noonu lañ koy defee, mooy sensibilisation, mooy wax ak sa askan lépp loo xamante ni da leen di lor, nga ne leen moytu leen lii, da leen di lor.
C'est ça, te bis buñ fi bis buñ
Sàngara bi moo dama ne sàngara moo gën a bon xbet.
Waaw.
Sàngara moo gën a bon xbet. Depuis kañ la usine sàngara bi mu ngi Sénégal?
Waaw, dëgg la.
Ñaata baar ñoo nekk Sénégal? État du Sénégal moo leen jox licence ñu ubbi baar. Boo demee ñuy jaay sàngara, police di si teg bët.
Sàngara moo gën a garaaw xbet, parce que sàngara da ngay mandi ne dërëf taanu si kaw tëli bi. Sàngara ngay mandi dem jël paaka jam nit. Sàngara ngay mandi jël xeer toj bopp nit. Liñ nar a xeex si Sénégal, bu dee loolu lañ xeex, nañ xeex si sàngara bi, parce que sàngara, yaakaar naa ni lu Yàlla wax si sàngara waxu ko si xbet. Mais booy yi, c'est-à-dire il cherche du buzz. Parce que dañoo toll jamonoy internet, ñu bëri dañoo bëgg ay abonné, ubbi seen compte, xamuñu lan lañ nar a wax comme contenu. Il faut nag ñu ñëw singali nit. Après bu ko defee nag, bu dee nit kooku tamit kee lu mu am si oto wala si yére neexu ko, moom it day jóge fa la siisu. Boo gisee ay yenn booy di ko topp yëpp, xam nga la la bu ñu nee kan la, ñu ne King Saliou, ñu jékki di ne ah, yor na benn oto de, booy bee yorul sax vélo, moom xolam day métti, daa ne katt ndeem, waaye King Saliou waroon cottu ndeem mu am, man maa ngi nii ndékkiwu ma. Classe googu la dajale, mooy les mécontents. Mais benn Wally Seck yoonam nekkul ci King Saliou, benn Kaliphone yoonam nekkul ci King Saliou, benn Ousmane Sonko yoonam nekkul ci King Saliou, beneen Sénégalais boo xamante ne yaa ngi xëy di ndékki, di añ, di reer, sa yoon nekkul ci King Saliou, parce que xaalis bu muy du sa xaalis. Sa doom tamit demul ci King Saliou jouer, parce que yar nga sa doom ba du dem di contacter King Saliou ne ko coupon wala coupon wala coupon. Dañoo te dëgg am nga booy, c'est-à-dire ñoom dañuy ñëw singali benn nit, bëgg ay nit ñëw jàppale leen ko, du noonu.
C'est ça, loolu la def nag.
Non, Sénégalais moom soxor, déggoo li ma la wax, man Sénégal laa juddoo, yaroo fa, màggee. Xam nga yu nekk si internet bi, ñun ñoo leen gën a dengeen si fop, ñoo leen dul topp si yii nii rek. Mais booy bi yu muy def ni si boppam moo amul bopp, amul genn. Bu jëlee ay booy sénégalais di la taf wala taf yeneen booy yi naan gars yi kii mooy kii, dem leen signaler compte am patati.
Moom na ñëw.
Singali la, soxor la. Loo si tëjee compte jàmbur?
Moom bu fekkee xeex bi muy xeex amal na ko njariñ, bu fekkee xeex bi muy xeex leer na ko ni si dëgg la nekk, bu fekkee yor bu muy wax ni ko yor na moom loolu leer na, moom du ñëw Sénégal. Moom na teg tànkam Sénégal rek, moom na juum, moom na juum.
Mais moom fan la nekk? Du France? Non, dama ne King Saliou, King, dimbali ma 2 secondes. Yella fan la nekk? Du France?
Waaw.
PMI fu ñu koy joué du France? Fii la course yi daw Longchamp.
Waaw, c'est ça de, wax dëgg.
PMI. PMI dawul France, dawul Sénégal.
Dëgg la.
PMI bi fii lañ koy joué.
Sénégal.
Fas yi di daw fii.
Si, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Fii lay daw. Ma ne la ñëwal France, ñi nekk France immigré nekk Sénégalais, c'est des milliers de personnes. Foo tourner si koñu Sénégalais da ngay gis tabac. Chaque tabac da ngay gis da lay jaay xoos xoos, mooy comme yi ngeen doon gis Sénégal, mooy xoos xoos yi. Xoos yi da nga koy gis fii ci France. Moom buy xeex kay na njëkkee comme dafa xaraam. Na génn France, na ñibbi Sénégal mbala mu dem Arabie Saoudite fu ñu dul jouer PMI.
Wax dëgg si Yàlla.
C'est-à-dire booy yi xamuñu lu ñuy xeex.
Comprendre ñu.
Dañoo singali nit, mooy li ma la wax, problème mooy daf leen a singali, mu wut yenn booy yoo xam ne bu ñu xëyee du ñu ndékki, bala ñee du ñu reer. Ate association tàngu xol kaa la ñu jéem a xeex ñi nga xam ne Yàlla mu ngi leen ubbil as tuut.
C'est ça, lu leer nga wax.
Loolu mooy seen problème. Yéen bu ngeen comprendre ñii, dootu leen leen comprendre. Fii ku moom sa xaalis, bu la neexee nga lakk ko, sa problème la. Man du ma ne benn booy dama nga jouer xbet, du ma ko wax.
Dëgg la.
Du ma ne benn booy demal jouer pari foot, du ma ko def. Du ma ne benn booy demal nga jouer casino, du ma ko def, parce que man jaar naa si casino. Dama si yeewu, ma xam ne yooyu yaay doon perdant bi, da nga siy dee. Li ma mën nag mooy sensibiliser. Ba ma koy def, man rusuma fii toog. King Saliou mi jour dina ñëw toog fii jékki-jékki live ne gars yi bàyyi naa carte bi, carte bi ndeke dafa bëri musiba, da koy wax. Mu ngi ci.
Du C'est ça.
ñaanal ko mu génn si. Génn si, c'est son problème, parce que magum jëmmale te xaalisam lay jouer. Boo toogee naan day inciter yeneen booy pour ñu ñëw jouer, inciter bi kay mooy LONASE bii samp biir Sénégal. Chaque angle koñ am na agence LONASE. Dem leen Pikine, dem leen Guédiawaye, dem leen Dalifort, dem leen Thiaroye, dem leen Ñaari Tali, da ngeen gis agence yi nganda yu LONASE ñu fay jouer xbet. Ah, ñooñu ñëpp waxuñu leen. Léegi benn King Saliou la ñuy ñëw ñu yëpp benn beneen Momadou wala beneen Kumba. Xam nga boo waxee nag ñu ne Kaliphone dafa naa fekk Yàlla dëgg la bëgg.
Mais panneau yi sax, panneau yi si tali yi sax foo romb panneau yi si ngay gis.
Laa lay wax Mais dama ni équipe nationale bu Sénégal. Équipe nationale bu Sénégal buy football yi, LONASE mooy jël jox leen ay blouson. Ñu bind fii LONASE.
Sponsor numéro 1.
Dam la ni xam nga lan la gis nga King Saliou, booy yi dañ laa yeb, sa yeneen morom it booy yi dañ leen a yeb. Sadio Mané buy football yi, blouson bu muy sol bi. Kii nee na yaa ngi juum, man li ma la wax ni téere la de. Ñii di ma
Mais biir aéroport, mais biir aéroport Sénégal
li muy wax téere la. Man du ma singili nit.
Kali loolu Kali.
Nee naa la bu ma doon singili.
Kali.
Non, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti rek.
Dama lay seedeel lu ndaw rek, bàyyi la ko continuer. Si équipe nationale bi.
Junior Junior, nga ne Kali yaa ngi dérapé. Dama bëgg nga déglu ma xel, nga bañ ma dégloo xol. Dama leen LONASE siège am fu mu nekk bu mag bi du côté Nord Foire.
Waaw.
Bi immeuble la.
Ay père de famille di fa xëy. Kan moo keroog ne directeur bi maa la fa nommé? C'est le président de la République moo signé décret, mu ne yow laa bëgg nga jiital ma LONASE. Lan mooy LONASE? LONASE mooy carte xaalis. Lu tax président de la République Bassirou Diomaye Faye tànn nit ne jiital ma carte kaayu xaalis bi? Yàlla dëgg la bëgg de, dañuy waxtaan rek ci dëgg. C'est parce que ñii ñooy am papa, ñee ñooy ñu amul papa. Dam la ni Bassirou Diomaye Faye xam na lan mooy LONASE. LONASE mooy carte xaalis, mooy PMI bi ngeen di gis ak xbet yi, LONASE moo ko entouré. Bassirou Diomaye Faye mooy président de tous les Sénégalais. Moo ñëw tànn catholique boobu, waa jooju kii Manga, non, kii Manga du Toussaint Manga, chrétien boobu Toussaint Manga.
Toussaint Manga.
Bassirou Diomaye Faye moo ñëw signé ne Toussaint Manga kaay jiiteel ma lépp luy carte xaalis ci biir Sénégal, kaay nga doon njiit bi. Kon kay kooko promouvoir bi kay, kon président de la République moom moo promouvoir carte xaalis bi. Ñu wante dëgg de, Yàlla dëgg la bëgg. Boo toogee nga ne benn King Saliou day promouvoir carte xaalis, foo bàyyi Bassirou Diomaye Faye? Parce que Bassirou Diomaye Faye moo ne Toussaint Manga kaay nga jiiteel ma carte kaayu xaalis bi. Dañu wante dëgg. Léegi LONASE fi mu nekk Nord Foire, biir centre ville Dakar, am na place LONASE côté Sénélec bi, Sénélec Vincent. Ñaata père de famille fay xëy? Ñaata directeur? Léegi sànq dama ñëw ma ne la lamb ji rek, lamb ji bu amee du da ngay dégg ñu ne xbet moo sponsorisé lamb bi. Télé yi di ko
Suñu bet, suñu bet.
Doo gis TFM jékki-jékki naan publicité suñu bet. Da ngeen koy gis wala du ngeen ko gis?
Waa Sénégal la ko moom.
Non, dama leen di laaj, TFM.
Am na kay.
Du da ngeen di gis ñëpp toog di seetaan football ba si kanam ñu dugal publicité, ñu ne xbet wala Sonobet, je sais pas quoi et quoi. Gis nga, bu ñuy xeex dañuy xeex dëgg. Kii nee na Kali carte xaalis depuis Abdou Diouf la. Moom laa lay wax ni du depuis Abdou Diouf, depuis jamonoy Senghor la ba léegi. Waaw, sëgam Senghor dañu fi, Abdou Diouf dañu fi, Abdoulaye Wade dañu fi, Macky Sall dañu fi, Diomaye dañu fi, du yelaa bi moo koy dindi. Nañu wante dëgg, il cherche du buzz.
Da cee tuuti sax kay.
Il cherche du buzz. Loo xam ne c'est l'état du Sénégal. Bu bëggoon suba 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 mu dañ, daf koy dañ, parce que Sonko, dégg ngeen vidéo bi keroog ba mu ne est-ce que bëgg ngeen bàyyi naar bi, bu ñu faloo xbet bi dafay jóg. Dégg ngeen ko wala déggu leen?
Du fa jógee de.
Kon xam nga Sonko xam na luy xbet. Xbet mooy carte xaalis. Baal ma tuuti, kii yow mii di wax, baal ma tuuti. Baal ma tuuti, baal ma tuuti. Yéen a ngi seetaan sénégalais yi. Lii lan la?
Salaamaaleykum.
Lonase.
Société.
Krépin Diatta.
Keita Baldé.
Bouna Sarr, Papa Cissé, Kalidou Koulibaly.
Amuñu leneen lu la ñuy wax lu dul di leen remercier bu baax a baax a baax.
Ils sont toujours là, c'est des partenaires de l'équipe nationale.
Waa Lonase.
On est vraiment content des initiatives.
On est très content d'avoir un sponsor comme ça, sérieux et très bon, très connu ici en Sénégal.
Depuis que je suis arrivé en sélection, je les ai connus, donc ça prouve la fidélité qu'ils ont pour nous et ils croient vraiment en nous.
Ensemble, on peut gagner plus de trophées. Ça donne envie de donner davantage, d'être le plus performant possible.
C'est un patrimoine sénégalais, il faut en prendre soin.
Et j'espère qu'ensemble, on arrivera à ramener le premier trophée majeur au Sénégal parce que c'est quelque chose de très important.
Jël coupe bi yóbbu ko waa Lonase.
Merci la Lonase.
Merci Lonase.
Merci.
Merci Lonase, merci Lonase. Jël coupe bi yóbbu Lonase.
Sponsor officiel la.
May la ma tuuti rek. Man lu leer rek laa bëgg, déglu leen.
Sponsor officiel.
Important.
Jël coupe bi yóbbu ko waa Lonase.
Merci la Lonase.
Merci Lonase.
Merci beaucoup Lonase. Jarama.
Merci la Lonase.
Jaajëf Lonase, merci beaucoup, one love.
On jarama Lonase.
Lonase mooy lan?
Sponsor officiel bu Lions yi.
Lonase. Xaar. Lonase du jàkka, du bàmmeel ya, du église. Lonase mooy loterie nationale, loterie carte xaalis. Joueur yi taxaw fi ne jërëjëf Lonase, jaaraama Lonase. Léegi ñoom King Saliou yi ngeen yëpp ak ñii, lu tax saagawu leen joueur yi ne lu tax ngeen def promotion Lonase? Dañu wante dëgg, dama ne nañu wante dëgg. Carte xaalis dafa xaraam, xam naa ko bu baax a baax a baax, mais joueur yi ngeen di topp ñoo toog ci télé bi ne jërëjëf Lonase, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Bu ngeen demee paa yi def si kimi di téye kurus yi, ñu ngi foofu naan zel ma 8, zel ma 15, zel ma 3.
Kon booy yi ngeen yëpp quoi, ay King Saliou ak yeneen booy consort yi ngeen yëpp, man je suis pas là pour les défendre. Ñoom bu dee mën nañ défendre seen bopp, nañ def, mais dëgg bu ñëwee nañ wax te dëgg. Fii àdduna Yàllaa ko moom. Booy am looy xeex, da nga koy xeex dëgg. Mooy LONASE na fi jóg, parce que moo tax tey sunu ay ndaw di jouer ay pari foot, moo tax sunuy ndaw di jouer xbet, moo tax sunu ay ndaw di jouer PMU. Na fa jóg. Comme dañoo ne Sénégal dëkk de musulman, LONASE na dégagé. Bu fa LONASE jógee nag, dootu leen gis ñoom King Saliou, dinañu béyi soble ñoom ñëpp. Bu fa LONASE jógee, dinañu jaay tamaate ñoom ñëpp. Mais LONASE a ngi fa. Lions yi ne jaajëf LONASE. Président bi nommé décret ne yow mii yaay directeur LONASE. Président bi boo ko laajoon luy LONASE, Bassirou Diomaye Faye, boo ko laajoon luy LONASE, mu ne la LONASE mooy carte xaalis. Waaw, Bassirou Diomaye Faye, nooy xamee ne LONASE mooy carte xaalis te carte xaalis dafa xaraam, nga jël benn nit ne ko na jiite béréb boobu? Kon lu ngeen may tontu? Lan ngeen may tontu? Posé leen ma question boobu, seen yelaa boobu, seen yelaa boobu, posé leen ma question ne ko waa yelaa, carte xaalis LONASE ko jiite Sénégal, te gis nañ Bassirou Diomaye Faye nommé benn directeur ne na jiite LONASE, mooy Toussaint Manga. Ñoom la Diop jaaroon nañ ci ak ñoom kii Balde, nu mu tuddati, l'autre là de Kolda. Ñoom te dëgg, mais c'est-à-dire du ngeen xeex dëgg. Man damay bëgg nit nay xeex dëgg. Man tooguma fii pour promouvoir LONASE, tooguma fii pour promouvoir XBet, tooguma fii pour défendre ay King Saliou. Ay góor Yàlla lañ, mën nañ défendre seen bopp, mais dëgg bu jotee nañ ko wax te dee. Booy seen yàllaa bi dafa singali nit lu muy xeex, moom ci boppam xam na ni fii ak 2 mois day dem ardo, day wuti leneen, day wuti leneen, parce que booy yi bëgg jouer dañuy jouer, lijjantiwuñ ko, faalewuñ ko. Mën nga nag sensibiliser, mooy comme lu waaraatekat yi di def, toog guddi àjjuma di waar: bàyyi leen njaaloo, bàyyi leen naan sàngara, bàyyi leen sol lu gàtt, bàyyi leen déglu musique. Ñu ngi def seen wareef, mais kuy déglu musique a ngi déglu musique, kuy laali ngi laali, kuy sol lu gàtt a ngi sol lu gàtt. Mënuñ ko tere. Suñu borom bu neexoon tey tey tey, ku sol lu gàtt mu faat la. Yàlla bu ko neexoon tey tey kay, ku naan sàngar mu faat la. Yàlla bu ko neexoon tey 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 tey, ku jouer pari foot mu rey la. Parce que Yàlla moo toog di seetaan yéen ñii lu ngeen doon, lu ngeen tekki ci mim réew ba naan yéen yéenay bloqué. Waaye wax leen leneen. Waa yi fépp la raatale, ñëw France fii, Bercy yeeg boîte yi ngan day nekk France, fépp la raatale, ñëw ba jël Adidas, nga xam ne c'est la première fois ci histoire mu jël ko, ndax nu mu rëyee, ndax nu mu yaatoo. Kooku Sénégalais yëpp war a manko, war ko jàppale, def sa promotion. Parce que lan? Parce que bu amee échec, Sénégal moo am échec, parce que bu boobaa Congolais yi dinañ toog de ne woykatu sénégalais bi feesalul fee France. Ivoirien bi dina toog ne woykatu sénégalais bi feesalul. Gabonais bi dina toog ne woykatu sénégalais bi feesalul. Français yi seen bopp dinañ ne ah, woykatu sénégalais bi songoon na, waaye ndeke lii du lu ñuy song. Mu war a nekk fierté képp ku am panel war a toog ne Wally Ballago Seck day ñëw la set. Sénégalais bu deful dara, boo amee jot nga ñëw foofu. Mais bu toogee di naan boycotté Wally Ballago Seck, boycotté Wally Ballago Seck, pour quelle raison? Pour quelle raison? Léegi bu ñu boycotté Wally Ballago Seck, mooy ñu ngi boycotté Sénégal. Nañoon te dëgg, parce que Wally icône la, il représente le Sénégal. Ñaata père de famille ñoo nekk derrière Wally? Nañoon te dëgg. C'est parce que ñii di toog di mer yépp mooy ñii di yeewu, amuñu lu ñu ndékki, amuñu lu ñu añ, ñu yaakaar ni Wally Seck a tax ndékkiwuñu añuñ. Mooy booy bii si boppam du leen jékki-jékki woon ba ne leen oto bi otom la wala fii këram la. Lu mu mën rek mooy taal live am, ñëw naan King Saliou lu ne xee. Loolu dafa xeewi. Nit doo acharné wu ci kanam, ci kawam. Nit doo acharné wu ci kawam. King Saliou bu la neexul, mu ngi def promotion xbet, ñëwal nga wax ci li nga wax ci fulla ak ci fayda, benn yoon, ñaari yoon, nga pare si. Ku topp King Saliou, c'est son problème. Ku ko toppul, nga xam ne yow yaa ko yee. Mais munoo ñëw si nit ki rek chaque jour King Saliou arnaqueur la, King Saliou sàcc la, dinaa ko porter plainte, dinaa lii, te yow bougé woo meetar, demoo police, demoo gendarmerie, toog rek sa live di wut buzz. Il cherche buzz quoi, il cherche buzz. Parce que booy porter plainte, di nga dem commissariat. Boo demee commissariat, looy wax? Day jouer pari foot. Mais France moo ëpp pari foot. France loterie yëpp fii la nekk. Ñii nekk fii France xam nañ loolu. Man du ma jouer, man du ma jouer. Daan naa jouer casino Sénégal.
Mais dama ko bàyyi ñëw taal sama live ne bu kenn dem casino, baaxul. Day def promotion des carte kat xaalis. Mais kii def promotion des carte kat xaalis kay mooy kii fal directeur bi. Kii fal directeur bi di Bassirou Diomaye Faye moo fal directeur LONASE. Directeur LONASE, xaalis bu ñu joué si xbet seeni loxo lay jaar. État du Sénégal, képp ku joué xbet day jël impôt. Kon acharné wu si kaw nit moo dul dëgg. Acharné wu si kaw nit moo dul dëgg, moo dul yoon. Nit booy xeex da ngay xam lan ngay xeex, mais booy bi si boppam léppam ñëwul. Booy bi ngeen topp ni naan yelaa sël, yelaa sël, léppam ñëwul. Man ba may live fii di naan carte xaalis baaxul, moom fu mu nekkoon? Fan la nekkoon? Pourtant dama si wax pare si. Man toog naa fii live ne casino yi baaxul. Pourtant casino yi ba léegi mu ngi Sénégal, mënuma ko dindi. Mais am nañu droit pour wax, sensibiliser. Man ànduma ak King Saliou, ànduma ak booy di pari foot yëpp, kenn musu si gis kenn ma dugal ko sama live fii. Kenn du ñëw sama bio tamit ne Kaliphone dugal na si TikTok am bio pour lien coupon. Nekkuma si yooyu parce que xam naa ni baaxul. Lenn nga am pour wax mooy sensibiliser. Munoo dóor kenn, munoo saaga kenn, munoo xas kenn, munoo yàqlu kenn. Te ku wax nga gën ko jaay réew. Bu nit ñi yégee sa live di la wax nga saaga leen, bu nit ñi yégee nga kii, parce que sa xol dafa tuuti. Booy bi xol bi moo ndaw. Portel dara. Ay abonné ngeen di koy yokkal. Ñun soxla ñu ay abonné. Wally Ballago Seck moo gën ndeyam, gën baayam, gën seen waa kër yëpp. Wally Ballago Seck orchestre la yor, orchestre. Ñaata tëggkat la am? Ñaata? Lu mu nee ne di nga ne juróomi tëggkat. Si juróomi tëggkat Wally Ballago Seck, koo si gis peut-être am na jabar, am doom. Fu ñuy jëlee luñ jox seen jabar ak seen doom ci Wally Ballago Seck? Ñaata guitare kat la am? Lu mu dee dee am na cinq guitare kat si Wally Ballago Seck. Ñaata tëggkat wax naa ko, ñaata guitare kat wax naa ko, ñaata awukat? Ñett wala ñeent. Ñooñu it moo leen di jox luñ nar a fay luwaas ak leneen ak leneen. Ñaata fecckat? Ba sax wutal visa ay fecckat ak yeneen. Bu leen andee bitim réew, dugal leen ci ay hôtel yu luxe, toppatoo leen. Kooku di dimbali ay sénégalais, yow nga ne kooku ngay xeex. Yow lan nga teg pour les sénégalais? Xam nga booy yi bu ñu toogee ne dañuy xeex benn Wally, sénégalais ko war a fekk foofu saaga ndeyam ba mu tëj kontam. Mais bu amee yenn doomu xaraam comme Diop Catalan bi naan ay yelaasal, mooy ñi nga xam ne seen ndey yi kontaanuñ. C'est juste ça, seen yaay yi kontaanuñ. Loolu kese la. Booy bi xol bi dafa ndaw, mu ànd ak yeneen nit yoo xamante ni seen xol dafa ndaw. Dañuy xëy duñu ndékki wala ñu xëy duñu reer. Léegi ñu teg ko kan? Ñu ne Wally Ballago Seck. Wally Seck lu ko wax nit tooñ, lu ko nit wax tooñ ko. Lu nit Wally Ballago Seck loo ko wax tooñ ko. Te Adidas Arena bii, xam nga ñaata lañ ko si fay? Booy yelaa da ngay xaar, yelaa da ngay xaar. Taalu ñoon live bi nag pour di la may buzz, c'était juste pour ñu wax la, c'était juste pour ñu wax la, parce que da nga dem ba fan yi si TikTok bi foo tourné yaa yelaa sël, yelaa sël, mais fii nga laal dafa glissé. Wally Seck bu soxlaa, sa baay bu soxlaa sax day perte. Ça on te le dit. Wally Seck bu soxlaa, sa papa bu soxlaa day perte. On sait très bien mënoo bëgg Wally Ballago Seck parce que tu n'es pas sénégalais. Amul benn sénégalais bu yeewoo Sénégal ku bañ Wally Ballago Seck, amul. Sénégalais bu yeewoo Sénégal wala si diaspora bi bu bañ Wally Ballago Seck amul. Wally doom bu neex a bëgg la, mais yow boo gisee nga bañ Wally Ballago Seck parce que tu n'es pas d'origine sénégalais, tu es ivoirien. Te loolu rancune bi day des, parce que ñun xam nañ sous région bi nu ñu bañee sénégalais yi. Ñun xam nañ ko, muy ñi nekk France, muy ñi nekk Côte d'Ivoire, ñi nekk Gabon, ñi nekk Amérique, xam nañ ne sous région bi nu ñu bañee sénégalais du sax ndànk. C'est pour cela nga génn di acharné wu ci Wally Ballago Seck. Kii icône la, te sa wax ju bari ji mënul si kii dara. Boo ko gisee kii dañ ko sang, toppatoo ko, ñaanal ko. Doom buy dem la, doom buy dem. Xam nga luy doom buy dem? Doom buy dem la. Sénégalais bu ko gis bëgg na photo ak moom. Sénégalais bu ko gis bëgg na vidéo ak moom. Yóbbu la sénégalais romboon du ne yàllaa kaa ñu photo. Benn différence ngi noonu.
Déetawaay bu tëggee xaalis nit ñi da leen di jaral nga gis nit dagg billet Sénégal ñëw ba Paris pour ne dama bëgg seetaan Wally. Nga gis nit jóge ba Allemagne ñëw Paris ne dama bëgg seetaan Wally. Nit jóge ba Amérique ñëw Paris pour dama bëgg seetaan Wally. Yàlla nit bu taxawoon sa buntu kër nga génn sax du ñëw ne la dem la bëgg a gis. Kon da ngay nangu, il faut ngeen nangu. Nit da ngay nangu rek noppalu. Doomu aadama lu ko Yàlla may, boo nangoo rek da ngay noppalu. Boo jéemee mer nag, da ngay dem nga kalaame sa ndey ne li yaay lu tax ñoom Wally Ballago Seck di faj boo mu gàcce yi. Macha Allah, xale bu ndaw nga te Yàllaa yow boo magul Wally, Wally magu la. Oto yi muy dawal car macha Allah gis nga ko, immeuble yi mu yor car macha Allah gis nga ko, soxnaam su baax si mu yor gis nga ko, ay doomam gis nga ko, mu ngi bonne vie bu cool. Yow sa vie neexul, yaa ngi si TikTok bi chaque soir di wax si ay je sais pas patati patata. Li nga jógte nag di continuer ko, du dem, du dem. Li nga bëgg xeex nii, njëkkee ko France bi nga nekk, njëkkee ko France. Man duma jouer xbet, duma digal nit mu jouer xbet. Am nga plein droit toog nag sensibiliser comme sénégalais. Sénégalais bu gis ay ndawam di dugg si loo xamante ni nag su dul noonu, neel ndaw ñi kat xbet baaxul pour jouer. Ça on est d'accord, mais bul acharné wu si kaw nit ki, bul taf nit ki naan kii day jouer xbet. Kooku di jouer xbet nëbbatuwul. Bu dee King Saliou bi ngay wax, duma avocat am, mais Sénégal kan moo xamul ne King Saliou day jouer? Kon boo toogee fi naan King Saliou day jouer xbet, loolu bëri wax lay nekk, buzz ngay bëgg, parce que moom nëbbatuwul. Seen waa kër xam nañ loolu jouer, Yàlla mu ngi koy gis. Yaay kan loo ko mënal? Da ngay nekk France na ne c'est pour parler sans rien parler, sans rien dire. Acharnement si doomu aadama baaxul. Nit da ngay féexal sa xol. Gars yi nag ñu ngi lay tooñ bés bu ne, ñu naan ab laago nga. Même boo laagool si yaram, laago nga si xel, parce que laago souvent du si yaram sax mais si xel. Parce que toog di wax ay waxu dof moom, ay waxu kasaw kasaw, utiliser ay booy xëcc leen si benn combat boo xam ne yow sa bopp gëmoo combat bi. Tu cherches que des vues, ay vues ngay wër, buzz ngay wër, ay abonnement ngay wër, parce que 200 000 abonnés nga amoon, léegi yaa ngi si 600 000 abonnés. Loolu ngay wër. Foo tourné si TikTok bi, booy naan King Saliou, hein, kii moo ko xaw a sonal si TikTok bi. Eh booy yooyu sonaloo leen sax. Bu ñu xëyee ñu ngi ndekki, ñu ngi añ, ñu ngi reer. Xam nga kan ngay sonal? Koo xam ne boo waxee si moom dootoo ko gisati si TikTok, kooku nga sonal. Boo demee ba nga naan da ngay xeex pour carte xaalis jóg, jiite ko si président Bassirou Diomaye Faye. Nit doo naa fekk. King Saliou bu gisuloon Lonase ak xbet biir Sénégal du ko joué. Sunu doom yi bu ñu gisuloon xbet biir Sénégal du ñu joué. Kan moo andi xbet biir Sénégal? État du Sénégal moo leen jox licence, jox leen autorisation. Dañu wante dëgg, Yàlla dëgg la bëgg, ñu bañ a far. Kenn bañ a ne Kaliphone waxu naa féq la, dëgg la Yàlla bëgg. Tey état du Sénégal ñun ñoo leen votel pour ñu aar sunu moomeel, aar sunuy doom. Ñoom gis nañ ne que xbet bi baaxul ci ndaw ñi, Lonase bi baaxul ci ndaw ñi. Président de la République mbala premier ministre am nañu jël décret ne lépp luy Lonase, lépp luy jeu ci hasard na génn réew mi. Ngeen gisati ndax di ngeen nga xale buy jouer, xale bu gis weti babi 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 lay jouer. Léegi bu ngeen singale benn King Saliou, mais ñaata milliers de personnes, des millions de personnes sax ñu ngi jouer. Pikine am na xbet, Thiaroye yi am na xbet, Tëngéej am na xbet, Bambey am na xbet, Diourbel am na xbet, Fouta am na xbet, Tamba am na xbet, Dakar am na xbet, Castor, fépp am xbet. Nga singi si benn King Saliou, loolu mooy acharné wu si kaw nit. Dañoo te dëgg sama gaay, kii xeexul dara, kii xeexul dara, day sóob nii rek, day sóob. Nañoo te dëgg, dafa singali, dafa singali, mooy singali nit. Parce que benn King Saliou bu taxawoon tey ne Kali man de bàyyi naa sax xbet, bu ko waxoon fii, est-ce que day tax xbet bi arrêté Sénégal? Est-ce que day tax xale yi dootuñu jouer? Kon racine ba ngay dagg, racine ba ngay dagg. Racine bi mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye dindil ñu lépp luy xbet ci biir Sénégal. Ousmane Sonko yaa ni ñu fi jóg, ñu ngi lay xaar naar bi jóg fi. Loolooy dëgg. Ngeen bàyyi nekk ay nafiq, ngeen bàyyi nekk ay nafiq. Singali doomu jàmbur baaxul, parce que sa dundin neexut, moom dundin na mu ngi neex, mu ngi dem di jouer, mu ngi jàpp. Yow jouer woo, sa gat nekku si. Je ne suis pas là pour défendre King Saliou wala Mamadou wala Pathé, mais singali nit moo baaxul.
Fii ku ñu woone la ñëwal naan sàngara, boo naanee sàngara yow la neex. Am na ñoo xam ne boo ñëwoon jël conteneur xbet ne am zéwel, duñ ko zé, xalaatuñ ko zé, parce que def nañ ci ñoom luñ def si ñoom. Nit nag bu jógee këram jël 10 000 francs am dem jouer ji, yow loo si mën? Ab magum jëm, doomu jàmbur juróo ko jëndoo te yaa ngi France toog, dëkk bi nga xam ne xbet fa la buujoo. Xbet bi fii la buujoo, pari foot bi fii la buujoo, PMU bi fii la buujoo, carte xaalis bi fii la buujoo, casino bi fii la buujoo. Da nga mën a xeex loolu. Bëgguma yàpp xaw ma, mais bëgg naa ñeexu yàpp. Nit booy xeex da ngay xam lan ngay xeex. LONASE, mais sénégalais yi, lan mooy LONASE? Loterie. Directeur ba mooy lan? Mu ngi ñuy suivre. Kan moo fa teg directeur bi? Président de la république defal ko cachet ne yaay directeur bi. LONASE mooy carte xaalis. LONASE mooy carte xaalis. Siège bi mu ngi booru Nord Foire. Booru Nord Foire la moo fa nekk? Du gendarmerie Foire. Da ngeen gis gendarmerie Foire ñoo ne LONASE tëjal. Ñaata policier ñoo nekk Sénégal? Ñaata agent PMI la ñuy romb? Da ngeen mës a gis police bu romb agence PMI ne PMI bi tëjal? Te pourtant PMI bi carte xaalis la. Waaw, policiers yi mënuñu si, juge yi mënuñu si, procureur yi mënuñu si, imam yi Sénégal ñu ngi fa, kilifa diine yi ñu ngi fa. Ñoom waxuñu, kiiwuñ. Yow yaay wax, yow kaña bi. C'est juste pour acharné wu. Dañu wante dëgg, dañu wante dëgg. Carte dafa xaraam, carte dafa xaraam. LONASE mooy carte xaalis. Sadio Mané, yére bu muy sol, blouson bi bu verte bi, fii la ñu bind LONASE, ne LONASE sponsor officiel des Lions, mooy numéro 1, sponsor officiel des Lions. Sadio Mané daf koy sol. Lu tax Sadio Mané di promouvoir carte xaalis? Doo wax si Sadio Mané. Sama gars yi, nañ leen wax te dëgg nag. Sama gars yi, olof laay làkk. Booy bii nee leen ko génnal si lii, damal jaay Dakar, sa lii du dem. Da ngeen di koy wax ba mu dégg. Da nga koy ne sëñ bi bëgg nañ la lool, mais damal jaay caakri, lii du dem. Parce que da nga koy ne Sadio Mané référence la Sénégal, mais day sol blouson ñu bind si la LONASE. LONASE, RTS télé la bu Sénégal yépp moom. Da ngay toog ba journal jeex, ñu ne la tey PMU numéro 2 14 18. Te loolu ñuy wax dafa xaraam, te pourtant ñu ngi koy teg RTS. Ñaata kilifa diine nekk Sénégal? Ñaata imaam a nekk Sénégal? Ñaata abbé nekk Sénégal? Mais te dëgg dëgg rek, dëgg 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 dëgg. Casino yi nekk Sénégal, ñaata casino fa nekk? Casino du Port, casino Teeru bi, casino Café de Rome, casino Sea Plaza ak casino du Cap Vert. Juróomi casino. Casino bu sancee ci dëkk, kan moo ko jox autorisation? État, nguur, état, état, état moo jox casino. Casino mooy fu ñuy carte xaalis. État du Sénégal moo jox casino yi autorisation ne sanc leen fii ci dëkk jullit bi, dëkk bu am Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, dëkk bu am Alaaji Malik, dëkk bu am Maam Limaamu Laay, dëkk bu am Bukunta. État mu ni maa leen jox autorisation, doxal leen fi carte xaalis bu ñu def xaraam. Man bëgg naa, man nguur. Sàngara bi, usine bi fu mu nekk? Du Soboa. Soboa sàngara moo gën a bon xbet, parce que xbet bi moom da ngay ñëw jouer rek def ni doo mandi, doo def dara. Mais sàngara da nga koy naan nga mandi, nga tàggoog sa saw, nga saw sa tubéy, sa gémmiñ bi di xasaw, nga daanu ci mbedd bi, nga jël paaka jam nit, nga jël biir dóor ko nit, nga gis nit sax tëfli ko. Sàngara moo koy def. Mu ngi ci biir Sénégal. Ñaata kilifa diine ñoo nekk Sénégal? Ñaata imam ñoo nekk Sénégal? Dañ kaa xeex pour na fa jóg. Yow ab kaña nga toog fii rek naan waaye King Saliou, c'est-à-dire mooy singali, singali xeexu leen quoi. C'est-à-dire le problème mooy da ngeen di singali nit, da ngeen di singali nit. Li ngay xeex, sa papa mënu ko xeex, sa yaay mënu ko xeex, parce que amoo doole sax boo ko xeexee. Ci TikTok bi nga toog wut ay followers.
Dem ba si toog naan way Wally Seck mooy woy carte katu xaalis yi. Ah, King Saliou day jouer carte xaalis, ñëw na soirée Wally Ballago Seck, Wally daf koy ne: "Hey King Saliou, yow da ngay jouer carte xaalis, du ma la wéy." Et pourtant Yàlla dafa tere njaaloo. Bés bu ne Yàlla mu ngi gis appartement meublé, hôtel yi day fees dal ak ay nit di njaaloo. Est-ce que ne mënoon na ne nit yooyu dam leen di rey? Xam nga Yàlla woyul nit yooyu, mais mënoon na leen rey, mënoon na leen rey. Yàlla mu ne dama xaraamal naan sàngara. Ñaata nit ay toog di naan sàngara te ne ay jullit lañu? Moustapha, Tafa, Daouda, Umar ci biir Sénégal. Yàlla mënoon na leen faat. Xamante dëgg. Ñu wante dëgg. Singali nit taxaw fii di rëy làmmiñ, di pacacaca, di wajajaja, di rey ak nit ñi, wax ju bari, di sonal nit ñi, di naan way boycotté soirée Wally Seck. Boy, yow da ngaa mën a tax nit boycotté soirée Wally Seck?